Sant Yàlla rek. Samboulé dama nekk booy boo xam ni vraiment day defar bëgg a Medina fan Gueule Tapée, nekk booy bu jàmbaar doon taalibe. Maa ngi nuyu jaraaf ak doomu sëñ Modou Kara bu ñu nekkal nii muy suñu kilifa. Samboulé dinaa wax su moom parce que jàmbaar la, am gëm-gëm, am pas-pas, ëmb Gueule Tapée Médina. Ñu ñëw jouer pro yi ñëw pour jouer jaraaf. Loolu mooy day yokk booy confiance pour ñu rey seen bopp, mun nañ doon pro. Parce que Samboulé day yokk joueur jaraaf yi, xamal leen ñii fu ñu nekk war nga fa mën a nekk. Loolu na vraiment dañ si kontaan trop, kontaan nañ trop.
Ñu ngi ziar ñëpp, di ziar waa Dak Médina. Waaw, macha Allah, yow moom sëñ Mbacke, xam naa ne li nga may laaj sax yaa ma ko gën a xam. Xam naa internet yi nga bëgg a baaxee rek. Mouhamed moom day mbokkum taalibe di tu tànk bu baax. Waaw, ñu gis ni moom amul lu dul Gueule Tapée, amul lu dul Médina. Ñu gis ni muy doxee ci social, ah, ni muy góorgóorloo ci solidarité, ah, nga xam ne moom lu mu am rek Gueule Tapée ak Médina la koy delloo. Moo tax lum ñu woo rek, lum ñu yëgal rek, même bu nuroo ay fo sax dinañ ñëw dooleel ko ci, ndax xam nañ ni la ko wundu moo ko ëpp doole. La ko wundu mooy dara génn ci solidarité ak fédéré ak bëgg lu baax. Waaw, lu mel nii ku koy def rek bëgg lu baax a wax, bëgg lu baax a tax. Moo tax moom nag muy ku baax di ko amul taalibe, daanaka yaroo sunu kanam. Yow xam nga si dara ci ñu nit ñu nekk doomu Gueule Tapée, nekk doomu Médina, ba képp koo xam ne yow yaa ngi aju ci Gueule Tapée Médina, wax dëgg Yàlla loonu yëgal te teewuñu ci rek, daa fekk ñu nekk ci tey sëriñ bi mbaa ñu nekk ci ndigal. Waaye nag ñoom li ñuy def dafa nekk lu rafet, ñu ko ciy encouragé bu baax a baax, ndax gis nañ weeru koor social bi muy def ci hôpitaux yi ak ñi nga ak néew ji doole yi. Gis nañ vacances yi bu jotee yi muy organiser ci diggante ay xaritam ñi nga xamante ne bi nii Yàlla dogal na ñu signé professionnel, ak ñi nekk ci yoon bi ñu leen di ñaanal tamit ñu signé professionnel, ni muy lien yi muy créé seen biir xamante bi ak alliance bi. Looloo waraloon suñu teewaay, ndax bi ma ko waxee insisté na ba sonn pour ma jaar fi. Man ko nag jamono xat na ak waajtaay tabaski bi, waaye même bu dee 15 minutes sax dinañ ñëw ngir bégal ko, ngir mu kontaan. Looloo waraloon suñu teewaay. Macha Allah, jërëjëf sëñ Mbacke, kontaan nañ.
Waaw, man a Samboulé nag yàgg na quoi, depuis 2014 la Mbëti Pom daan dañ dama doon jouer foofu nawetaan, mais souvent tout le temps ñoo doon nekk quoi, avant entraînement, après entraînement, même bu ñu amul entraînement sax tout le temps ñoo doon nekk. Après loolu nag moo continuer ba tey jii nii, tu vois. Donc li mooy deuxième édition bi, daaw defoon na ko ñuy fo, c'est normal que ñu teew quoi, tu vois. Loolu moom genre du sax pour ñun kese, mais gars yi ñoo am na ñoo xam ne da nga leen gëj a gis, beneen side lañ féetee. Donc waaw, retrouvaille la, bu ñu ñëwee tey nii nii da nga leen gis ñoom ñëpp. Après am na joueurs yoo xam ne fii xamoo leen woon, genre juste par réseaux sociaux yi nga leen di gis, tey nga jàkkaarloo ñoom da ngay gën a saafanteeg ñoom, tu vois, def connaissance et tout. Donc lu nice la quoi, tu vois, pour que mu doon pour ñun ak motivation pour waa Jaraaf joueurs yi, tu vois. Donc waa loo xam ne ni que fruit du travail la, fruit du travail la, parce que liggéey nañ ci loo xam ne def nañ saison boo xam ne ni que on mérité, tu vois, mérite la si man, mérite la. Donc Aliou Cissé il l'a bien dit, nee na que du plaisir la ma defal moom ba tey man dégguma ko woon, Lamine Diatta laa déggoon moom ma woo. Donc ça veut dire que maanaam moom du ñu appel bi ma am nii du dañ ma woo pour plaisir wala dara, c'est parce que li ma def loolu lañ gis et j'ai été constant aussi. Def naa saison yu bëri yoo xam ne ni je faisais partie des meilleurs buteurs sénégalais. Donc saison bi moo ci rawoon boo xam ne en Europe j'étais maa nekkoon tête bi, donc moo fay noonu ñu woo ma équipe nationale. Après ma dugal naa 20 buts, 6 passes décisives. Donc loo xam ne ni mérite la quoi. Waaw. Waaw, gis nga, xam nga moom équipe nationale sérieusement moom neex neex na quoi. Man moom man comme nu ma waxee rek, man bu ñu ci dolliwaatoon beneen semaine damay toog vraiment, parce que fierté la, honneur la. Après nga ñëw ñëpp a yaatal la, mu doonoon benn comme genre famille. Famille laay wax sax, du ma ne genre famille la, parce que dama ñëw ñëpp a yaatal ma, vraiment ñëpp a yaatal. Maay déggante gars yi ba tey nii, te gars yi avant xamante ñu woon, mais nice macha Allah, dama ñëw ñu yaatal ma, mettre ma à l'aise.
Waaw, maa ngi sant rek, sant bu baax. Muy deuxième édition, xam nga defoon nañ ko daaw, fekke waat ko ren. Dañuy ñaan Yàlla di ko fekkee at yu bëree bëri. Di sant waa Jaraaf bu baax nag, ndax lii ñoo ma ko permettre, may ma ko ba jox ma terrain ma ñëw defee ko fi quoi. Waaw, fii laa bokk, man maa yor gardien yi, mais dama leen jox lu ñu moom, moo tax ñu may ma lii. Am na nu ma doon demee duñu ma may lii, mais damay sant équipe yëpp si kaw, Seck Seck ba si suuf, entraîneur yeeg ñëpp ñoom fi nekkal, ñoom Habib Ndiaye, Malick Daf, ñëpp ak joueurs yeeg ñëpp. Balaay sa moom mooy li ma wax rek, moom tey maanaam su ma doon sang xar sax, su ma ko nee sax ku ma jàppal tànk bi laa bëgg, moom day ñëw, ndax maanaam cër bi ñu ko jox la.
Moom dama koy sant bu baax, moom mënu ma wax si moom sax. Jaraaf ma barke sëñ Bamba, Jaraaf kenn moom tamit dama koy sant bu baax a baax. Keroog ko wax mu ne dina ñëw def surprise. May sant ñëpp, di sant pro yi, man ak ñoom depuis enfance la, ñii maa ñoom depuis école football pipi BGM ba minime, ñii championnat, ñii nawetaan. Waaw, tey moo waral tey lii am, forcé ma si kenn xamante man, lépp dafa naturel. Moo tax saa ñëwee vacances damay jéem a defaat lii chaque année incha allah. Di sant ñëpp, Gueule Tapée amuma seen fay, Medina Fann ñëpp. Man liggéey laa xam, man maanaam mooy li ma wax, xale dama ko jox lu mu moom, ndaw dama ko jox, mag dama ko jox lu mu moom. Awma leen lu liggéey, loolu rek laa am. Billaay wala yar laa woon ak teggin, wanuma kenn reewande. Waaw, damay sant ñëpp ñi fi teew ñëpp, awma seen fay. Am ñoo xam bëggoon nañ ñëw mais tabaski bi moo jàpp événement bi, ama dama leen sant bu baax a baax. Maa ngi sant ñëpp, su ma limee damay jum, international yi ñëpp, barki sëñ Bamba. Gars yi publication bi sant nañ ñëpp bu baax, di leen ñaan Yàlla déwén incha allah ñu def yeneen affaire. Maa ngi sant sëñ Ahmad Mbacke bu baax a baax a baax, sëñ Ahmad Mbacke maa ngi sant bu baax si président ak Jaraaf Meng.
Ah si, ah di ko rafetlu, ah parce que i day baax quoi, quartier gi di si di ko dund tuuti quoi, tu vois, parce que ñun lii la ñu am quoi. Bu ñu ñëwee fii lii day lii daf ñuy manqué quoi, tu vois, daf ñuy manqué si lii lañ mën a ñëw bégal suñu xol quoi. Te tamit di gis gars yi, des fois da ngay toog ay 2 ans, 3 ans doo gis gars yi nga mën a organiser daje bi am quoi, comprendre nga? Te di si kontaan bu am bu baax quoi, di ko ñaan chaque année muy am quoi.
Ñu gis Sambale tamit mi ngi ci social yi, mi ngi ci match de football yi. Tey lan nga koy ñaaxal rek pour mu gën a yokk?
Waaw, di ko soññu rek, di ko wax mu gën a yokk Pastef quoi, parce que yombul def di dimbali jaamu Yàlla yombul quoi. Xol bu rafet rek ko koy def quoi, te moom jàmbaar la boobu ba léegi muy di ko ñaanal mu gën a law, xam nga, Yàlla may ko xéwal yi mu gën a doole leen nit ñi quoi, waaw.
Kontaan ñëw fekk fi sama gars yi, fekk fi sama ami d'enfance yi, fekk fi ñu ma fowandoo yëpp. Donc voilà, initiative bu nice la. Donc voilà, bu ñu ko teewee, donc voilà quoi, dañuy kontaan rek, kontaan la ñu ci am quoi. Lu ñu yëg kay moom dafa bëri. Donc de toute façon li yàgg na am, donc bu ñu leen gisaatee aussi dañuy kontaan. Donc voilà, gisaale aussi sama coach Kadé Mao, xam nga Dames. Donc voilà, donc contentement rek lañ ci am quoi. Ouais, man moom maa ngi def 35 matchs, 11 buts, donc deux passes décisives. Donc voilà, après malheureusement sama équipe bi dafa wàcc, mais après voilà, football moo demee noonu. Donc dañuy góorgóorlu rek gën a liggéey. Après voilà, waaw, mercato bi ñëw na, après voilà, ñu gars yi ñaanal ñu rek quoi, ñu mun a dem feneen quoi. Waaw, mais képp kuy football loolu mu ngi sa bopp. Mais déjà lu may wax rek, man moom damay dafa mel ni woo nañ ma quoi. Man moom ba ñu woowee sama copain Pa Chérif et tout, mel nañ ne woo nañ ma, man amu problème boobu. Tu vois, donc kontaan naa, tu vois, donc voilà, dañuy gën a liggéey rek, xaar tam suñu tour quoi, dina jot incha allah, naka rek ay xale lañ quoi.
Sama diga day métier ya jàmbaare, ya jàmbaare Baykara, ya jàmbaare Mbàkke ñoole ñoole dayle yarambe ya jàmbaare. Foso nangan, foso nangan, foso nangan, sama niga day mete.
Nanga, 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 zamaniga day mete.
Sambule day mobilisé, amul ku ko yóbba, asiko moo la yóbba, dangay mobilisé.
Nanga, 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 zamaniga day mete.
Sama ndiga day mete, sama ndiga day mete.
Nanga.
Ha illallah, illallah.